Ah, jërë ngeen jëf mbokk taalibe yi topp liggéey bi fii seen télévision Xassida TV, di liggéey bi nga xam ñu ngi leen koy amal boobu ba léegi fii si màggalu Porokhane, di màggal bi nga xamante ne bokk na si màggal yu gën a mag si yoonu murit. Waaye xam ngeen ne waxtaan bi day wéy, ndax teewlu ngeen sàng waxtaan bi nga xamante ne amaloon nañ ko ak sëñ Maam Thierno, mu doon mu xaddama liggéey bi. Waaye fu mu nekk ne xam nga ne liggéey bi mu ngi ñu xaar ci biir, mooy bâtiment bi nga xam ne fëlëm bi fas yéene am. Ba tax na ñu feggoog Soxna May Jenn mi nga xamante ne xàmmee ngeen ko, di borom xam-xam télévision Lamp Fall TV. Soxna May, ginnaaw bi la nuyoo ba noppi, mu mel ne liggéey bi tàmbale na tey, suñu borom dogal nga bokk si ñi nga xam ñoo yor communication bi. Si wàllum communication, maam, nan ngeen waajee màggal Porokhane atum 2020?
Auzubillahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Barkeb Cheikhul Khadim. Maa ngi lay nuyu bu baax Mouhamed, nuyu téléspectateurs yi seetaan Xassida TV. Waa di sant bu baax suñu borom mi nga xam ne mayoon nañu daaw ñu fekkee édition 2019, ren tamit mu mayaat ñu fekkee édition 2020. Da ci sant suñu borom bu baax a baax, di ñaan fekkee ko ay at yu bari. Comme ni nga ko waxee, Fondation Mame Diarra Bousso, ñu bokk ci cellule de communication bi. Suñu borom dogal ma nekk attaché de presse bi, lépp lu jëm ci wàllu média bi ak nu ñu mën a fexe ba médiatiser li nga xam ne moom mooy forum bi di ëttu Soxna Jaara, incha Allahu taala. Mu mel ni comme ni nga ko waxee, dispositif yi ñu jël, muy matuwaay ñu jël ngir taxawu forum bi, waaye itam ngir fësal li nga xam ne moom la Fondation Mame Diarra Bousso di def, day mel ni yaatu na lool. Xam naa buñ gënee xuus ci waxtaan bi, peut-être dinañ ci ñëw ak ay détails.
Jërëjëf sëñ Soxna May, xam naa da ngay ñëw si dispositif yi yaatu yooyu, ndax gis nañu daanaka soo ba léegi presse bi aménagé ngeen, jox ngeen leen aménagement bu baax, ndax gis nañu 3 at yi wees si ginnaaw bañ doon bâche, presse bi xaw loon demee noonu, wante bu ñu gisee tabax bi daaw ak ren demee dox ngeen jéego si wàllum communication.
Waaw, mu ngi noonu, comme ni nga ko waxee, forum bi dafa yaatu, ndax suñ borom dog na ñu ngi koy def ay at, macha Allah, ay at yu bari daan ko defee fii ci barabu soxna si fi mu jàkkaarlool. Ba tey fi lañ nekk sax, waaye xam nga ni comme ni nga ko waxee, ci genre stand lañ ko doon defee, genre tente. Mu dem ba suñu borom def état bi tabax fi centre bi nga xam ne daf ko jël jébbal ko Cheikh Mouhamadou Mountakha ak Fondation Mame Diarra Bousso, nga xam ne fi la ñuy defee li nga xam moom moo di forum bi léegi, di ko fi defee at yi daaw, defee ko fi ren, dafa séene ñaan suñu borom di ko continuer, incha Allahu taala, di ko fi defee. Loolu nag ak yokkute la bu baax ak cant, ndax xam na ni murit moom léppam dafa war di yokk, te ku nekk xam na ni tam Soxna Jaara ay mbiram tànki kanam rek la am, amul tànki ginnaaw. Comme niñ ko waxee, dispositif yi bëri na. Wax mën nañoo wax côté presse bi nga xam ni foofu lañ ma féetale. Dafay mel ni média bi li ñëw ren moom moo ëpp li nga xam moo fi nekkoon daaw, te loolu ak sant la. Muy mel ni nit ñi kon ñi ngi comprendre, ñi ngi bëgg a xam li nga xam ne moom moo di rôle forum bi. Waaye boo xoolee itam ba ci tey ci dispositif yi, boo xoolee sécurité bi ni mu meloon daaw, ren dafa gën a yokk, parce que boo xoolee ci buntu bi di nga gis ne que am na ñu fa toog, boo xoolee ci yenn salle yi aussi di nga gis ne que am na ñu fa toog. Te yaakaar naa loolu buñ ko waxee, ndax ku wax presse wax matériel, ku wax presse wax matériel, wax ay machine, wax ordinateur, wax leneen. Donc jël nañ sécurité bu doy, waaye itam jël nañ ci côté dispositif yi ay panel, parce que ku wax Magal Porokhane wax Fondation Mame Diarra Bousso, wax xam-xam, ndax loolu moom mooy suñu point bi gën a fort, muy fexe ba suuxat ndaw ñi, fexe ba suuxat ñëpp ñi nga xam ne ñooy màggal si ci xam-xam, bu ñuy dellu am luñ mën a yóbbaale. Kon bu dee côté sécurité jël nañ ko, bu dee côté lu mu mënti doon, aspect boo mën a xalaat daal ci côté forum bi jël nañ ko ba nga xam ni dina mat. Ñoo ko gisandoo, gis nga yamul ci biir, parce que fi ñu toog ne gis nga ne Soxna Jaara ñi ngi nii toog à côté ci benn genre podium boo xam ne dañ ko def mu jàkkaarloo ba tey ak barab bi nekk ci buntu fi nga xam ne moom mooy centre bi nga xam ne fi la ñuy defee li nga xam ne moom moo di forum bi. Te loolu dafay wane ne rek kon yamul ci biir, ndax ñi ci biti itam ci lañ bokk, ndax am na ñoo xam ne xëy na seen jot mayu leen ñi dugg ci biir di assister. Donc bu ñu gisee li nga xam ne moom moo nekk fii ci aspect communication bi, dina leen gën a attirer à ce que neen ko gisee mbooloo mi ci ginnaaw, am na ñu bëri ñoo xam ne dañuy taxaw di seetaan, di xool, comme niñ ko waxee. Donc dispositif yi bëri na, côté sécurité, côté waañ, côté lu bëree bëri daal jël nañ ko gën ko yokk ren ngir mu gën a mën a yaatu, incha Allah.
Jërëjëf Soxna May, ginnaaw ba nga ñu xamee li dispositif liggéey bi nga xamante ne wàllum communication bi liggéey na ko, muy amélioration bi nga xamante ne diggante daaw ak ren. Waaye xam naa dañuy ñëw si dëgg-dëgg liggéey bi, ndax fi mu nekk nii day mel ne at bu jot njàngum kaamin bi moo koy tijji, te day mel ni fi mu nekk nii tàmbale. Ginnaaw njàngum kaamin bi, la moo fas yéene doon programme bi nga xam moom moo jëm suñu kanam ba suba, incha Allah?
Waaw, comme niñ ko waxee Mouhamed, xam naa téléspectateurs yi baal ma rek, bu ko defee moom mën leen a xoolal li nga xam ne moom moo di programme bi. Comme niñ ko waxee, Soxna Jaara yéen a leen gis ni 17h 18h la ñuy tey ji ci àllarba ji tàmbali li nga xam ne Moom moo di panel yi tàmbali li nga xam moom moo di njàngum alxuraan mi soxna Jaara yi nga xam ne ñoo génne ci daara ja, ñoom ñoo koy tijji. Ci kanam tuuti incha Allah dinañ def benn panel d'information boo xam ni day jëm ci parrainage bi, muy système ndayu daara baayu daara. Bu ci kanamee tuuti itam, bu 19h30 jotee jàpp 20h, dina amaat tamit tari alxuraan boo xam ne maam Jaara yu ndaw yi nekk ci daara ja ñoom ñoo koy def. Ba tey tamit dina amaat projection de film ci kanam tuuti nag incha Allah bu ay 20h30 jotee. Xas kuréel xasida ahlul minan incha Allah dinañ fi def prestation de xasida. Ci kanam tuuti itam conférence Nafsi wa Diini, ndax moom mooy sët ak sëtaatu Cheikh Mouhamadou Bachir yi nga xam ne ñoom dañoo ñëw ngir jàpp ci liggéey bi. Dinañ def seen conférence boo xam ne thème bi mooy Serigne Touba ni mu nekkee modèle ak ni mu nekkee exemple ak ni mu nekkee leader. Incha Allahu taala dinañ ci waxtaan ci loolu. Bu ko defee nag, bu loolu weesoo, dinañ def ay sëñ Isaaxa Bachir dina ñëw teew si jotaay boobu incha Allah. Dina ñëw, waaw, moom la sëñ Mountakha, moom mooy administrateur général fondation Mame Diarra Bousso, moom dina ñëw teewe si jotaay boobu, dina fi yëkkati kàddu wax, bu paree mu ñaanal nag nit ñi. Su ko defee nag dinañ def ay projection de film ak yeneen ak yeneen yoo xam ne moom moo ciy topp ngir animer guddi gi. Bu ko defee suba incha Allah 10 heures bu ñu xëyee dinañ tijjiwaat encore nag, muy bisu màggal gi, dinañ tijji journée bi ndax lépp alxuraan lañ koy tijjee. Dinañ ci def animation coranique comme niñ ko waxee, dinañ fi def aussi projection de film, dinañ fi def ay déclaration xasida ak ay wolofal, dinañ fi def tamit yu bëree bëri daal comme niñ ko waxee. Guddi gi incha Allah bu 19 heures, 19 heures, 19 heures 30 dinañ julli. Buñ jullee ba noppi nag ñu ubbi nag programme bu mag bi nag. Foofu nag si la panel yi di commencé. Bu ko defee xam naa ay 18 heures, 19 heures am na benn projection de film bu am solo boo xam ne itam waajal nañ ko ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy teew fii nii si jotaay bi incha Allah. Bu ko defee itam am na benn panel bu ñuy def boo xam ne dañ siy waxtaan ci projet wu daara ji, projet yi, ndax am na yu projet yu bëri yoo xam ne daara ji mi ngi koy taxawal, comme lu mel ni dortoir yi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñu ngi koy waajal ci biir daara Maam Jaara. Ci guddi gi itam dafa am panel bu mag boo xam ne sëñ Isaaxa Bachir moo koy teewee. Man mi incha Allah maa ko fas yéene présenté bu soobee Yàlla, modéré. Bu ko defee ñu waxtaan nag ci yàqu-yàqu jikko yi nga xam ne ku nekk xam na ne loolu crise des valeurs moom problème la.
Boo seetee soxna May, xam naa foofu dama la fay intervenir, ndax boo seetee saa bu ñu ne crise des valeurs rek, jigéen ñi la ñu gën a indexé.
Waaw, xam nga jigéen mooy le centre du monde. Mën naa ne jigéen moom mooy àdduna, moom mooy lépp, ndax Serigne Touba li muy rëy rëy màggalam am na solo, waaye man li may wax ni màggal Touba day daw sama yaram, mais bu Poroxaan daf may def ay aal, parce que ngay xam ni soxna moom mooy lépp, ndax soxna Jaar ni mu meloon ak la mu dencoon ak la mu ëmbaloon Serigne Touba ak fa mu jaar ak moom moo tax ñu mën a jariñoo Serigne bi. Kon jigéen moom mooy lépp. Bu ko defee nag panel boobu dañ koo jël def ko muy jël soxna Jaar def ko idole, wax ni soxna Jaar nan la nekkee réponse, mën nañoo wax ab tontu ci li nga xam ne moom mooy crise des valeurs yi. Waaw, incha Allah am na ay panélistes yu ci war a teew yu am solo yoo xam ne ñàkkul ci seen programme, incha Allah di ngeen ñu ko jàllaleel.
Ah, jërëjëf soxna May, jërë ngeen jëf mbokki taalibe. Li moo doonoon programme bi nga xamante ne moo fas yéene am tey léegi nii, tàmbale ko guddi ba suba incha Allah. Mbokki taalibe, di leen joxaat dig daje fii seen télévision Xassida TV, ngeen mën a teew li nga xamante ne moo di lépp lu fi direct fas yéene amee fii si Magal Porokhane. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëfati.
Aduna mënu ko xawlin su wal jinno oo fin malakin mënu ko.